Parce que am na yeneen juge yu ñu fa war a tabb, am beneen accessoire boo xam ne bañ war nañ ko faa def ngir mën a taxawal boobu les juridictions. Loo tax sax ñenn ñi comme député Thierno Bocoum ne mënoon nañ fee bàyyi li fi nekk wala sax ñu renforcer yi nga xam ne ñoo fi jot a nekk, waaye di indiwaat mbir mi ngir yokk personnel judiciaire wala di indiwaat beneen armada boo xam ne day laaj benn budget, mënoon nañoo yaxal nan suñuy koppar si lu ni mel. Mais lu mu ci mën a doon, liberté war mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg, na fexe rek ba liggéey loolu, maanaam fexe ba enrichissement illicite, am alal ci loo xam ne teguwul, ñu daal di ko lijjanti ci dëkk bi ba ñenn ñi nga xam ne mën nañ leen ko toppee ñu yóbbu leen fa. Li ñu goox, li ñu guux, ñu goqi ko, askan wi mën si jëriñu. Bu dee principe boobu ànd nañ si. Léegi nag li ci des mooy liggéeyam ci weer yi di ñëw, ndax liñ koy xaare dina ko mëtee. Loolu nag li ci kanam moom rawuli gët. Ndeye Khady.
Moom nag daal dina def liggéeyam jamono ji di Division des investigations criminelles. Léopold Tamba, gis nga ko, nee nañ lu toll ci 200 nit déglu nañ leen ki ci diirub 5 fan ci naka nañu yore woon li jëm ci wàllu fonds force Covid 19.
Waaw, xam naa certainement li ñu def moo normal, parce que en réalité aussi kuy yor xaalisu réew mi, la plupart du temps dañ la war a mun a ñëw di la chaque fois di la nemmeeku, seet naka la mbir yi di doxee, parce que c'est très important, parce que mbirum xaalis la. Mais su dee dañ koy bàyyi par exemple muy dem, dina dem ba nga xam ne day am benn ampleur, dinañ bëgg a dellu si ci ginnaaw te duñ ko mun. Booba fekk dañoo doon seetaan nit ñi di def li leen neex. Mais léegi ils ont compris ne que il faut à chaque fois que de besoin ngay ñëw di xool, ñu def ay enquêtes, jéem a xool tamit s'il n'y a pas eu de l'argent boo xam ne ni dañ ko tegee de côté, parce que un État doit fonctionner sur ces paramètres-là. Sinon, parce que ñu ci bëri tamit dañuy dugg, dañuy buruxluxu ci loolu tamit, di ci jaar aussi di ci am lu ay xaalis bu dul jeex. Mais en réalité il faudrait qu'à chaque fois que de besoin, saay bu laajee nekk dañoo war a ñëw xool dëggantaan yore nu xaalis bi, il faut que ñu def ko, ñu koy def. Suñ ko tàmmee dinañ dem ba nga xam ne ni dinañu wóolu ñi nga xam ne ñoo yor suñu économie, parce que tout simplement dañ leen di bàyyi bët, di leen topp ba nga fa nga xam ne ni que ñoom dañuy dem ba ñu jàpp ni que lu suñu defee erreur bu ndaw sax mën na leen yóbbul ay tuuma. Donc finalement dinañu nekk en règle.
Am na solo. Ñu wax nag ci waa F24 ak seen ndaje mi nga xamante ni dëgmaloon nañ ko niki suba. Préfet bu Dakar da ko daal di tere. La mu dak daal di wax moom moo di ne trouble à l'ordre public moo tax ñu daal di rek tere lu nu mel. Muy mbir moo xamante ni nag seen njiit di rek Mamadou Mbodj daal dina ko ñaawlu, tey xamle ni nag dinañu daal di daje te nu mu gën a gaawee ngir xool ndax dañ cey tënku wala dañuy doxal la ñu bëgg a doxal. Moom Mamadou Mbodj, ñu teewlu ko ci.
Ñun de xanaa dañ cee jaaxle, am ci gàcce lool, ndaxte wax dëgg Yàlla bu fekkee réew la bu am ay yoon, ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci kaw war a doxal yoon, ñoom ñooy jalgati yoon yi. Loolu vraiment lu ñu naxar la, parce que tey encadré manifestation bi gis na ñëpp le 12 mai nit ñi bari nañ lool lool lool, waaye dara amu fa. Ba léegi nag dafa mel ni ñoom nangootu ñuy def benn manifestation. Ñeenteel bi yoon a ngi nii ñu ñuy tere manifestation, te benn yoon la fi manifester, nit ñi ñëw am rek mu fa am. Donc dafa mel ni ñoom bëgguñu jàmm, dañu bëgg ci réew mi mooy ñëpp noppi, dañu bëgg ci réew mi mooy dictature. Te loolu loo xam ne gaw ma ne mën na jàll Sénégal, parce que fii réewu gor la, réewu droit la. Il faut ñu respecter liberté ñi, il faut ñu respecter droit nit ñi pour que réew mën a dox. Pour le moment ñu ngi convoqué réunion, bu ñu dajee ci biir suñu biir ñu waxtaan xool lan la ñuy def.
Ndeye Fatou, gis nga ko kon mu nekk ñeenteel bi yoon ñu leen di tere ay manifestation, te moo ne day defoon nañ fi bu mag te gisuñu benn débordement.
Man kay lu liñ naan lu jën di ragal géej, man looloo ma jaaxal. F24 ba ñu defee seen lancement ba léegi bàyyiwuñ leen benn yoon ñu daal di dox wéyal ci seen yoon. Loolu nag vraiment yéeme na, nañ leen bàyyi ñoom it ñu doxal, am nañ sañ-sañ bi. Surtout que fi ñu toll nii yaakaar naa constitution maye na ñuy déclarer manifestation, waaye bañ na ñu leen di gàntal fu ñu toll manifestation. Te man li ma si jaaxal benn refrain la, chanson bi benn la, trouble à l'ordre public. Loolu xale yi ci sëy yi sax boo leen ko waxee ñu ne loolu la préfet di tere manifestation, mais loolu ba kañ? Yaakaar naa nag bu foog fekkee ne dañu nekk ci démocratie, ku ci nekk am nga sañ-sañu li nga bëgg a doxal nga doxal ko, mais bu fekkee ne loo yëkkati ñu ne la tegaat ko, bu yàggee nag nit ñi mën nañoo xiiru dem bay enfreindre la loi. Looloo fi indi lii di désobéissance civique wala civile sax, lu mu ci mën a doon. Nguur gi moom war na mën a fexe ba nit ñi li ñu bëgg a def ci wàllu manifestation, surtout ci mbirum politique ak citoyenneté, ñu nangul leen ko, ndax ñoom it saa yu ñu xewlee dañuy def li ñu bëgg a def. Kon nag ñeneen ñi am nañu sañ-sañu doxal li ñu bëgg a doxal.
Léopold, mu mel ni tere yu bëri ñeenti yoon kon dafay daal di teel tey xel.
Day tee xel kañ, parce que bu demee ba nga xam ne dafa ëpp doole, finalement day daanaka nit ñi dañuy poser waay question, parce que la plupart du temps nit ñi dañuy dem ci seeni activité. Su dee à chaque fois ñu muy am yenn manifestation yi, il faudrait tamit ñu mun ko encadrer, parce que y a des gens yoo xam ne dañuy jël, ñii jël terre bi, ñii jël maanaam autoroute, ñii jël fii ak fii. Donc ça veut dire ne que day créer benn genre pëccoxu. Ñi nga xam ne dañu war a dem pour liggéey à temps réel, ñoom tamit dañuy am problème. Il faudrait que nag de temps en temps que ñuy mun a comprendre ne que ce n'est pas parce que dafa am benn gaañ-gaañ bu tuuti, il faudrait que on descende dans la rue, parce que suñ ko amee habitude boobu, ça veut dire ne que la plupart du temps dina am ay maanaam embouteillage yoo xam ne day difficile. Ñi nga xam ne dañuy dem ak dikk bi, loolu yëpp ça pose problème. Donc day doon loo xam ne tamit li nga xam ne mooy économie bi ça du fonctionner normalement, parce que y a des gens qui veulent aller travailler, ñu gis ne que presque la majeure partie des routes dañ ko bloqué. Donc ça pose véritablement problème. Mënuñu à chaque fois que de besoin, saay bu tawee rek ñu ne nañ leen def marche wala nañu def maanaam ay blocage. Ce n'est pas ça, parce que c'est un pays boo xam ne ni qui a besoin que les travailleurs puissent travailler et gagner de leur pain.
Ñeneen liggéeykat yoo xamante ne ñoom nag bëgg nañoo liggéey ci anam yu mucc ayib, moom moo di ña nekk ci fi nga xamante ne moo di Sen'Eau. Waral nag ñu daal di dajeek taskatu xibaar yi ni ki tey jii ngir becc jafe-jafe yoo xamante ni lu bëri ci ay jamono ngi ni ñu koy nag nekk di kaas. Omar Ba moo leen jiite, ñu teewlu ko ci.
Dëgërul muy contrat d'intérim, cabinet d'intérim yore ko. Bu ko defee payoor ñi nga xam ne ñu ngi leen di jël du jàppandi, du baax, du ñu am couverture médicale bu baax, du ñu am pension de retraite. C'est des contrat saa su ne mën nañ ko dakkal. Loolu nag ñun syndicat SATES liggéey fii ci Sen'Eau ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di sàkku direction générale mu dellu ci ginnaaw ci contrat d'intérim yooyu te proposer suñu jeunes yi nga xam ne ñu ngi leen di recruter bees ay contrat yu baax yu dëgër, ay CDD ak i CDI, ngir seen liggéey gën a mën a jàppandi fii ci entreprise bi. Prise en charge bi liggéeykat beeg njabootam nga xam ne IPM bee ko gàddu. Fan yi IPM bi dafa am problème mu xaalis, ndax liñ ko sëf antanu ko, ay dépense am dafa ëpp xaalis bi nga xam ne moom lay am, ba tax na bor yi mu amel hôpital yeeg dispensaire yeeg cabinet médical yeeg pharmacie yeeg dafa bëri ba nga xam ne ñenn ñi sax ñu ngi arrêté seen prestation yi.
Mu nekk rek ba léegi ci cadre ñaxtu, muy yeneen liggéeykat yoo xam te ne ñoom itam ñi ngi daal di taxaw nag ngir daal di tegaat ci raay yi ni nga xam te ne moo di anam ba ñuy liggéeyee foofee ca Dakar Dem Dikk ak syndicat nouveau des travailleurs de la société Dakar Dem Dikk. Ñoom nag daal dinañu taxawal seen i banqaas ni ki tey ji ci ngoon. La ñu bëgg moo di lépp daal di jaar yoor, bu ko defee liggéey bi doon bànneex ci ñoom. Masek Ndiaye moo yor seen kaddu wala moo leen jiite, ñu teewlu ko.
Maa ngi ñaan suñu borom yàlla bi yàlla bu yàlla tas yaakaar si nga xam porte bi nga xam espoir bi nga xam ne porté nañ ko en ma personne. Liggéey bu ñuy xaar nag bari na, parce que ku xam Dakar bi xam ne société boo xam bëri ay problème la, mais yaakaar na avec l'ensemble du bureau exécutif bi nga xam ne teg nañ ko tey, danañ toogaat lépp, ñu càmbar les problèmes yi fi nekk yépp, ñu xool nu ñu trouver solution, privilégier le dialogue pour que liggéeykat yi mun a ñu am ay ndam.
Mu mel ni kon Ndeye Fatou, li nga xam ne moo di front social bi ba léegi mu ngay wëy di yëngu.
Ñii di liggéeykat yi, rawatina ay sénégalais, ñoo ci gën a loru. Te bu dee wàllu fi nga xamante ne moo di Suez, maanaam ñi yor tey jii Sen'Eau, loolu ñëpp waxoon nañ ne li ñu fi changé baaxul. Parce que mënuñu jël SDE dàq leen di fi indi yeneen ni tubaab. Mu mel ni dañoo jëlee ci main droite bi joxe ko, après nangu ko ci main gauche bi. Loolu nag ñaawlu nañ ko ba tooy. Mais xoolal tey jii direction bi, ab tubaab moo fa nekk. Certes du ñu def àllu wàllum mbirum discrimination wala dara, mais doon na rafet. Sénégalais yi, yaakaar naa am na ñu bëri ay ingénieur de l'hydraulique ñoo xam ne xam nañu ndoxu dëkk bi, xam nañ ko te mën nañ koo gérer, ñuñ ko mënoon dénk. Mais tubaab yan réalité la xam ci li nga xamante ne moo am ci dëkk bi? Loolu nag yaakaar naa tey conséquences yi commencé nañ ko. Xoolal Senelec bi ñu ko joxee ay sénégalais, certes amoon na ay problème, mais ba léegi macha Allah, ndax sénégalais moo ko yor te réalité sénégalaise yi moom lañ ciy jëfee, mais jël.